Ay ñu door yëglekaay yi, doore ko yëglekaay Libération, xëy ci xët mu njëkk ubbi jëkkale ko nag lu jëm ci wàllum vaste machine à perfusion concernée. Déet kay, waaw, commissariat bu Linguère, harcèlement téléphonique ak recrutement pour des relations sexuelles. Nga ne ma waaw, partout vidéo góor jigéen ëpp naa wax. Ma ne vidéo sordide ak acte contre nature. Ma ne de vaste réseau boobee de nee nañ ko téppi dagg ci digg ba. Déet kay, waaw, l'enquête yi ni kay ne moom dañoo nag enclenché li nga xamante moom moo di kon bile plainte jëmale ko nag ci harcèlement sexuel. Tax nag fi mu nekk nii ñu déposé ko ñaari ndaw nag yoo xamante ni ñoom ñoo ko def, déposé ko jëmale ko ci ku ñuy wax Abdou Lakor, ñu gën ko xam ci Baye Tama, ak 32 ans yi mu làq ci at, nga xamante ni daal moom moo doon daanaka lëmbe groupe boobee. Amadou Gueye, ñu gën ko xamee ci Tigi, 48 ans, ma ne recrutement boo xamante ni ak organisateur de partie sexuelle. Amadou Gueye nag daanaka nekk ci réseau boobee ak kii nga xamante ni moo di Asmalik Cissé, 31 ans, Moussa Mangane, 35 ans, Ale Daffé kii moom it daanaka ak 60 at. Ay waa ji te nga demoon jaamu ji Yàlla. Ñoom ñi daal moom moo gën a âgé ci groupe ba. Loo ci mën a dégg, ki nga xamante moo di daal Abdou Lakor moo leen coincé de révélé nag ci nga xamante ni moom moo di kon ci policier existence d'un groupe WhatsApp moo leen boole de ci ginnaaw bi nga xamante ni daal ñoom ñi daal ay membre lañ yoo xamante ni doon am li nga xamante moo di passé des partenaires organisés ay partout. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ma ne à l'échelle nationale sous la houlette de Amadou Gueye. Ci Amadou Gueye, ma ne loo ci mën a dégg mooy fi mu nekk nii daal tailleur la, am na ci tailleur ci mbir moomee, benn tailleur ma nga ci biir. Déet kay, waaw, ma ne mbir mi nekkatu yemul ci journaliste yi dong de, am na tailleur laa la wax ak élève marabout. Ay waa ji, boutiquier kay, waaw, charretier ah kay, c'est berger, nga ne ma commerçant, ñaar lañ ci nag, waaye ñaari enseignant, agent de sécurité proximité, étudiant ak jakartaman, boulanger, élève gestionnaire, mécanicien. Te maa yem fii. Mën ne loo ci mën dégg dal acteur événementiel ma nga ci biir. Cey vigile profil des 18 premières personnes interpellées daal ci jamono ji wax nañ leen ñan la. Cey li interpellé alors qu'il était en plein débat sexuel et drogué, le mécanicien Ibrahima Badji, 31 ans, incapable de dire son nom, moom sax daanaka wax turam de mënu ko. Son partenaire tout nu, moom set wecc la def, moom ne ko yaayam jure woon, daal di sauté ca fenêtre ba ak 20 ci yoo xamante ni jamono ñu ngi leen di wër. L'enquête dina kaay ne moo taxit ba ñu wëree ba gis réseau bi dañu ko teppi dagg. Démantèlement du réseau de Linguère, transmission volontaire VIH sida. Onze billah, am na ci ñoo xamante ni wàll nañ jàngoro ci acte contre nature bi. Ma ne loo ci mën a de groupe bi dañ doon organiser ay orgie ca Linguère, ma ne Daara ak Barkédji ca Mbàkke tamit. Vox Populi naa ma daal 18 homosexuels tombé nañ ca Linguère, daanu nañ 15 nag ci seen biir réseau ba nag. Fi mu nekk ni daal ñoom ñoo ne mes de mentañ, waaye dañ leen wër de gars yi fu ñu leen gisee xamal ne daal gisuma leen mbaaw. Réew mi quotidien daal réew mi la kenn xamatu mu niro filière homosexuelle ba ñu dagg ca Linguère daal fi mu nekk ni mooy cool yi. Fils d'un célèbre marabout à Daara tombe. Nga ne ma lan, doomu kilifa. Des enseignants dont un prof d'arabe, des étudiants, tailleurs, commerçants arrêtés. Parmi les suspects, trois sont testés positifs au sida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma ne lii nag mooy dëgg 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 nag li doy waar ki réew mi quotidien. Ginnaaw Dakar, Saint-Louis daal, Kaolack daal, kon Linguère jël nañ seen wàll ca mbir ma ca seddu nañ, seddu nañ. Les Échos yi ne kaay ne loo ci mën dégg daal jàppal ne fi mu nekk nii daal ñaari ado surpris en plein débat sexuel fi mu nekk nii tamit ca Yëmbal, ñoom it jël nañ seen wàll. Acte contre nature ca Yëmbal, ils sont testés positifs au VIH sida. Le yos tente de nier, maanaam ka nekkoon yos moom da doon ka nekk góor ga da doon bëgg a wetti lay ubbi noo ko deet ubbil Mbarka Njaay. Ma ne moom daanaka weddiwul dara, daal di dëggal mbir ci Les Échos yéen kaay ne fi mu nekk daal réewum Sénégal doom metti na, foogoon ne ci woon ngóor jigéen ñi jeex na, waaye nekk tey yoo musul jeex. Cey lii, cey lii, Sénégal kañ la ñuy tàggoog tamit lu jëm ci li nga xamante ni moo di nag mbirum nag dealer yi, dealer yi. Waaw, des na ci Les Échos. Les Échos ne ma loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal foofee ca Yëmbal comico génn gu ma Yëmbal de ca Yëmbal ginnaaw ngóor jigéen ñi, policiers yi tamit ñoom it daanaka teg nañu loxo ay dealer yoo xamante ni daal ñoom daal dañoo rek daanaka sànni seen i xaj ba ko tay le policier ay pitbull la, waaye policier am nañ fula de, dañoo jël seen arme barbar lañ ne tëll ray leen laa la wax. Waaw, ndax kenn ci ñoom xaw tuut ñu màtt ko. Ma nekk ñuy wax neex daal présumé cerveau de la bande, moom fi mu nekk ni moom la ñuy wër, ndax jàpp nañu mooy yuqu ba de, mooy yuqu ba de, ku ko jàpp-jàpp sàcc. Vox Populi di ma xamal ne fi mu nekk ni daal mbir mi doy na waar. Sénégal daal a ngi nii Ay jafe-jafe yoo xamante ni la ñuy wër de, yuq la ñuy wër de. Moom moomee de mooy yuq ba, moom mooy neex de, mooy présumé maanaam réseau cerveau bu bande boobule. Ci Les Échos la des ba tey de, bokk na ci femme bi nga xamante ni ab femme gendarme la, moom it daanaka dafa ubbi ab feu ci agresseur bi. Aha kay, waaw, tentative d'agression de groupe de femmes ci Sénégal. Ma ne la malfaiteur menaçait les femmes avec un pistolet artisanal. Nga ne ma waaw. Ma ne le MDL chef avait fait un tir, sommation qui ne l'a pas ébranlé. Le brigand évacué à l'hôpital, son complice activement recherché. Ñu ngi leen di wër de, ñu ngi leen di wër de. Tey nag jàppale fu ñu leen gis te xam ne gisuma leen mbaa. Vox Populi, loo ci mën dégg daal mooy tamit ñi ñu gis ci wàllum faux billet. Moo tax fi mu nekk diwaan def na liggéeyam de. Diwaan ne loo ci mën a dégg fi mu nekk daal, saisir na record si nga ne 6,24 milliards en faux billet vert. Cey di ay fu ñu jëm ak réew bu Sénégal. Ndax nag ci biir laa ma ne saisie boobee amoon na fekk 5000 coupure yoo xamante ni 500 euros nga ca. Nga ne ma waaw, ak 20 000 coupures yoo xamante ni 100 dollars, 35 coupures yu yoo xamante ni au total daal jàpp nañ ko ci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ma ne loo ci mën dégg daal, membre réseau boobee nga xamante daal moo doon opéré ci lii nga xamante mu diggante réew li ñuy wax un pays limitrophe, réew mu dëkkook Sénégal ak Sénégal, maanaam réew mu ñu dendal, ñoom daal moo doon def opération bi. Waaye fi mu nekk nii daal jàppale ne nañ ko nuus, interpellé ko ci fii nga xamante moo di ab auberge bu nekk sa Caaroy Azur. Ma ne foofee daal lañ bëggoon a taxaw ngir lavage des billets, waaye daal mujjul antu de, mujjul antu de. Li nga xamante nag léegi mu antu daal, maa nga ca leneen jóge sax ci coow loolee. Bokk na ci wàllum nag candidature Macky Sall. Ma ne ah kay, Vox Populi am na ay force citoyenne africaine yoo xamante ni ñu ngi koy jàppal tànk ngir mu nekk nag candidat ci ONU. Ma ne fii ci Dakar lañu amaloon ndaje mi. Antigone Diop moom mi bokk ci nga xameloo ne au-delà du cadre national, l'Afrique nag jamono ji ñoo war a exprimer dëgg-dëgg nag jëmale ko nag ci li nga xam te moo di diversité, tey na jëm ci li nga xam te moo di aspiration légitime, maanaam jàppal tànk Macky Sall. Ki nga xamante moom moo di kon Serigne Mbacké Ndiaye di ko fel na ko may ma ñëw ma wax leen nag lu wax nag lu waral nag ñi nga xamante ñoo yore nguur gi waroon a sawar nag ci dëgg-dëgg nag bokk ci ñi war a njëkk a jàppal tànk Macky Sall ngir mu fallu. Déet kay, ñan la? Ma ne bokk na ci nguur gi. Li tax loolu mooy si Macky Sall faloo uni, xamal ne nag jamono ji 2029 moom doo ko gis mukk mu doon candidat. Waaye bis boo xamante nag faluwul, dana ñibbi si ci réew mi de, nangu nguuram, ndax ñi mu ko joxoon daal doxaluñ, doxaluñ de. Amadou Anne nag di défendre candidature Macky Sall boobu ne candidature bu ko gën a sérieuse amul, bu ko gën a rigoureuse amul, sincère ba ci sax crédible. Ah kay, Seydou Gueye ak Babacar Gaye ñoom ñi daanaka xam ne Macky Sall daal am na lépp lu jëm ci atu ngir gagné secrétaire général bu Nations Unies boobee. Loo ci mën dégg, jàppal na ci Vox Populi de, jamono jooju am na nag dëgg-dëgg ab campagne contre li nga xam ne moo di candidature Macky Sall ci États-Unis, ci ay réseaux sociaux yoo xamante ni ñoo ngi ko fay wili pande. Ousmane Tounkara ak i ñooñom nag fi mu nekk nii ña nga ca mbedd ya ak lépp lu jëm ci réseaux sociaux yi ngir lànk kandaaral Macky Sall candidature ne du ca dal de. Oumou Diallo ñu gën koo xamee dëgg-dëgg moom it auteur bu pétition contre lii di ñëw Macky Sall nag ci université boobee nga xam ne moo di Columbia ci dem 24, duñ ko fàtte. Moom nag daanaka delluwaat na ca offensive, maanaam day delluwaat ca xeexam de. Kookee moo doon yàqal Macky Sall ci université bu Columbia ci en 2024 la, xel du ko fàtte. Loo ci mën dégg mooy fi mu nekk ni daal am na plateforme boo xam ne taxawal nañ ko ngir contre la candidature Macky Sall aux Nations Unies. Mais téet mbir mi daal nar naa met. L'As Quotidien di ba xamal daal lu ci mën di xew daal mooy secrétaire général des Nations Unies, optimisme am na. Macky daal xelam dal na ci li nga xam te moom moo di daal mbir mi. Moo tax ñii di partisan mi moom ñoom it seen xel daal. Jamono joojee nag quotidien yéeni kaay naa ma Macky daal ma ngay waajal grand oral am. Tey nag dañ ko auditionné ak assemblée générale bu organisation bi niki ci àllarba ji 22. Ma ne loo ci mën a dégg daal, tey nag am na ndaje moo xamante amal na ko ak mbooleem représentant 15 membres du conseil de sécurité bi yëpp. Le Peuple yéeni kaay naa ma maa la koy wax, bokk na ci li nga xam ne moo di agenda bi nga xam ne daal Macky Sall agenda bi xat na. Audience boobee daal dalal na ay ambassadeur des 15 états membres bu conseil sécurité yi. Tey nag am na conclave bu mu amal ak groupe représentant des pays membres bu organisation bi internationale bu francophonie bi nekk auprès des Nations Unies. Tey na am na ndaje moo xamante amal na ko ak ambassadeur d'Égypte ak d'Arabie Saoudite. Audience bi mu amal maître Aïssata Tall Sall ci ay bureau ca New York. Président Macky Sall daal daje na tamit ak société civile bu New York. Niki tey jii ci altine ji sax dana daje ak ñoom. Cey di Macky nga ca yoon wa de. Loo ci mën a dégg daal mooy fi mu nekk daal Macky Sall daal ma nga ca yoonam ngir fas yéene nag taxawal boppam, waajali mbiram. Le Soleil yéene kaay di ma xamal ne keneen ki nekk ci mbiram kay ci wàllum diplomatie mooy président Diomaye Faye. Aha kay, souveraineté.
Anticipation ak sauvegarde de nos intérêts stratégiques ma ngay fi mu nekk taxawal de ay axes yoo xamante ni ngir nag dundalaat suñu diplomatie. L'info yéen kay de Diomaye kay fi mu nekk nii ma ngay bousculer les codes diplomatiques. Le Sénégal nag fi mu nekk nii di continuer ngir opposé wu nag à toute forme de deux poids deux mesures. Ah kay, Walf Quotidien ne Diomaye kay fi mu nekk nii teg na ay grand axe ngir nag diplomatie sénégalaise bi bañ a nërmeelu. Loo ci mën a dégg daal, taxawaay googee ci la am. Waaye nag looy taxaw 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 taxaw, Diomaye taxawal ci réew mi nga xamante ni fi mu nekk nii daal ñi ngi wax coow li jëm ci wàllum nag li nga xamante ni moom moo di daal ay koppar. Ah kay, waaw, yor yor yéen kaay ne moom scandale bu dette sénégalaise bi, 2500 milliards de francs CFA ëpp tëlo ci di bénéfice yoo xamante daal ma nga ca poche ay créanciers privés. Déet kay, waaw, surtout quotidien ne moom moo tax fi mu nekk nii ci endettement boo xamante jëm na ci nekk wàllum obligation longue sur la marche de l'UEMOA, am na stratégie, ay pexe yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci Dakar de. Moom Cheikh Diba, ministre des finances daal di def lépp lu mën ngir génn ci guute gi. L'évidence yéen kaay ne ñi jàppoon ne ci guute la ñu dugg, fi mu nekk nii génn nañu. L'évidence ne ma xoolabali Moustapha Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Riyane Hachene, Mohamed Dieng, Mansour Faye, non lieu. Ah kay, les dossiers Covid des coquilles vides, lépp vide. Seen dossiers yi nga xam dañ ko tegoon lépp vide. Tribune yéen kaay ne ma loo ci mën dégg daal mooy wax ji nañ ko wax, transparence moom manqué ci réew mi. Déet kay, waaw, Cour des comptes, IGE amul benn rapport boo xamante ci at yi génn na. Ah pour naa wax waaw, pourquoi suñu bànqaas yi nag fi mu nekk nii di garantir suñu transparence, ñoom fi mu nekk nii daal ne tekk nii muuma? Déet waay, waaw, ndax fi mu nekk nii daal ñàkk publication boobee nag dafay violer lu jëm nag dëgg-dëgg nag si suñu ay charte, loi yi nga xam moom la ñu tëral ngir indi wàllum nag yoon ak autorités yi nga xamante daal ñoom ñoo war a taxaw ci corps de contrôle yi. Bu ñu sukkandiku ci Babacar Ba bu Forum Justiciable, président Diomaye nag fi mu nekk nii war naa ordonner publication rapport yooyu ci Cour des comptes, IGE ak OFNAC mi nga xamante fi mu nekk nii daal couvrir période 2010 29 ba 2023. Waaye fi mu nekk nii ba suñu joone yàlla tey, OFNAC kocc moo nekk à jour, ndax dernier rapport am mi ngi daté 2024. Déet kay, waaw, tey fi mu nekk nii 2024 ci campagne bu képp koo xamante ni yaa ngi fàttaliku lu jëm nag ci dëgg-dëgg nag campagne bi amoon ci législative yi, jàppale Ousmane Sonko, waxoon na Farba dootoo nekk candidat de. Waaye loolee dafa mel ne dëgg ab diggale bu ñu nar a jëfal. Waaye li nga xamante moom la ñu digge woon ci transparence daal ba tey xel di ci tey. Direct ñu naa ma xool ma conférence de presse bi nga xamante ni moom amaloon na ko, moom Jean Michel Sène ci jamono joojee nag dëgg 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 def ko nag di wax nag lu jëm ci wàllu nag yorin gu sell ak ca ginnaaw ba ab convocation topp ca, plus rien, maanaam dara ci toppul. Ndekete yoo amul dara loo xamante ni lu leer tukkee na ci boobu lépp ndaje, maanaam amagul dara lu jëm ci nag lu leer naññ ci wàll wi. Lii quotidien yéen kay ne li leer ba leer daal mooy dëgg-dëgg ab réforme ànd naa ci, waaye déet dafay ànd ak concertation. Lii quotidien jox kàddu mu njaay si réforme yu jëm ci article L 29 ak 30. Loo ci mën dégg daal, jàpp na loo gis des koy waxtaane. Tey nag ngir dëgg-dëgg nag président de la République loolee da ko war a dugal ci li nga xam te moom moo di kon li ñuy wax un paquet global yoo xam day jëm ci réforme yu jóge ci dialogue politique. Waaye bu fekkee na nga bëgg lalu rek waxtaan, loolee du waxtaan goo xamante nanaa indi ak leeraange. Lu ci mën di am daal lépp des koy waxtaane. Ñu waxtaane wàllu sport ak Rewmi Sport mi ñëw ci Bundesliga, Nicolas Jackson ak la Bayern daal sacré champion d'Allemagne. Waaye tamit kenn du moom, lutte avec frappe, Ada Fass terrasse Eumeu Sène. Léegi Dakar waa di ko dëggal ne coup de tonnerre dans l'arène, Ada Fass daan na Eumeu Sène. Loo ci mën di dégg daal mooy làmb jaag noonu, kuy bëre mooy daanu. Waaye ñi nga xam dañ leen daanoon ca tribunal bu fële nga xam te moom moo di kon ca Maroc, suñ 18 supporters yi, waaw, loo ci mën di dégg, l'Observateur nee na daal ñoom ñi daal am nañ waxtaan bu ñu seq de ak suñ naataango Observateur yi. Loo ci mën di dégg daal, kenn ci ñoom nee na daal man daal imaginez, nous sommes restés un mois après la finale, toog nañ benn weer ginnaaw final bi di doog a xam dëgg-dëgg ne Pape Gueye daal moom moo dugal bii bi. Nga ne ma waaw, ñoom ñooy wax de, ñoom ñii de di xam ne ay confidence yu jógee tamit ci ki nga xam ne moo di Ibrahima Diop ak Ablaye Diagne ak Aziz Wade, ñoom la de, ñoom ñett ñii ngeen gis ñoo génn ko. Loo ci mën dégg, metti woon na loolu la ñu dund lépp ak jafe-jafe yi fàttewuñ ko. Tey jàppale dëgg-dëgg ay gor a ngi kuy wëri gor fekk ma ci suusu a di xam ne qui sont ces guerriers, ñen ñooy guerriers yooyee, supporters sénégalais libérés parmi les 18 pris en otage au Maroc. Otage la kay, dañ leen a jaay doole. Loolu ci mën dégg daal, il s'agit de ki nga xam te moo di Afif Wade, originaire Richard Toll, qui est un membre simple du 12e Gaïndé. 12e Gaïndé la bokk. Deuxième bi nag bokk ki nga xamante moo di kon Ibrahima Diop, moom it di secrétaire général adjoint bu 12e Gaïndé, dëkk ca Thiaroye. Loo ci mën dégg, keneen ki tamit di un supporter élargi, membre de la commission sécurité du 12e Gaïndé. Kon daal ñëpp 12e Gaïndé, s'appelle Abdoulaye Dieng, tey dëkk ca Pikine, mu màggee nag ci ginnaaw ray, tey nag nekkoon ancien président bu ASC. Waaye nag ñibbiseeguñ Sénégal ci altine bi, tey di doon talaata. Loo ci mën dégg, seenu dellu si daal fi mu nekk nii, ñi koy organiser mooy autorité sénégalaise yi nga xamante daal ñoo leen di jël en charge fi mu nekk nii ci pays du royaume chérifien. Loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii 15 ñoo des ca kaso ba. Cey lii ñi ñaan rek xanaa roi bi bàyyi leen, waaye lii metti na de, bàyyi leen ñi ñu ñibbisi. Ah.
Jël nañ coupe bi, bàyyi leen ñu ñibbisi. Day na war ñaan leen ñaanal rek yam foofu, yendoog jàmm.